Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne rek njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany daal dina koy yëkkati. Ne na nag Alliance pour la République ak parti Pastef, lépp lu yàq ci réew mi rek ñoom ñoo ko dal di yàq, ndax nag lii di notion de censure wala motion de censure suñu yoon nekkul ci, ndax nag ci diggante kii di Macky Sall ak Sonko am na daal ku wor li nga xamante ne rek moom mooy protocole bi, ndax lu toll ci 80 ndaw ak 6 ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Nag projet loi bi ñu dippee loi amnistie bi nga xamante ne daal dinañu koy voté ba na gën rek mënuñoo ràññee ñi nga xamante ne ñoom ñoo laalee ci yëf yi. Kon nag màbbal motion wala censure suñu yoon nekkul ci, ndax sénégalais yi ci seen jëmmi bopp rek am na loo xamante ne jooy na leen sëkk caq ak mbubbo ak njara, waaye Alliance pour la République ak Pastef ñoom ñoo responsable situation bi nga xamante ne rek jamono ji Sénégal mi ngi koy daal di dund, ndax nag ñi nga xamante ne ñoom lañu dénk suñu wàllu démocratie war nañoo sauver nag askan wi, war nañoo wax ci reddition des comptes, war nañoo wax nag ci sàcc yi nga xamante ne sàcc nañ suñu alalu réew mi ba noppi rek daal di ci toog, faw rek ñu daal di ci indi ay leeral, rawatina ci coowal ONAS ak leneen ak leneen. Di kaddu yi nga xamante ne rek Bougane Gueye Dany daal dina koy yëkkati, mu daal di cay yokk bu ma benn deret laal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek honorable député di Amadou Ba daal dina ko yëkkati, ne na kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas na yéene nag convoqué ab session ordinaire extraordinaire niki ëllëg ci alxames ji lay yëf yi di door ñeel déclaration politique générale. Fas yéene nañ ko ci waxtaanee bu ñu sukkandikoo ci article 84 bu constitution réew mi nga xamante ne rek moom moo daal di may président de la République ñu daal di koy bind ci priorité ak ordre du jour bi nga xamante ne rek dafa ànd ak choix privilège bu nu mel nag dafa daal di dëppoo ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel session extraordinaire ci motion de censure bu Benno Bokk Yaakaar. Ci mbir mu nu mel nag faw rek ñu daal di jël kaddu yi nga xamante ne ilimaanu jëwlin bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati nag ñu daal di koy mën a fullaal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci témoignage yu am solo yi nga xamante ne Guigui Sarr daal dina koy def ci Aziz Dabala. Nee na nag kii di Guigui Sarr, Aziz nekk na koo xamante ne rek ku yar woon lool la, waaye ku exceptionnel tamit. Moom artiste bi nekk woykat daal dina yëkkati ay kàddoom nag dal di wax nag ci cinéma ak écriture, daal di réagir nag ci faat bi nga xamante ne rek faat nañ ko fecckat bi di Aziz Dabala ak kii di Boubacar Gano ñu naan ko Wali, ginnaaw nag buñ leen rayee ci anam bu doy waar. Moom ci jëmmi boppam ne na daal pour mu tëdd nelaw sax problème la moom Guigui Sarr, ndaxte nee na nag day toog rek di xalaat kii di Aziz ak Boubacar Gano ak seen njaboot, rawatina anam bi nga xamante ne rek moom lañ leen faatee. Kaddu yu nu mel nag mi ngi ko dal di yëkkati rek xamleel ko groupe Futurs Médias, daal dinay ñëwaat ci relation bi nga xamante ne rek sekkoon na ko ak kii di Aziz Dabala, ndaxte nag nee na mos na partagé ak moom nag benn spécial émission bu ñu dippee nag Saint-Valentin, waaye nag foofa ca Sen TV la woon, waaye nag dañ ko tegaloon ñeenti góor rek mu war a tànn nag kan la ci war a coupleel, waaye kii di Aziz rek la daal di tànn. Ba ñu ko laajee nee na Aziz dafa nekk koo xamante ne ku exceptionnel la, ku am talent la, waaye ku mën reetaan lool. Mu nekk témoignage yu am solo yoo xamante ne rek daal dina koy def nag ci kii di Aziz Dabala nga xamante ne rek dañ ko daal di faat. Moom nag la mu daal di xam ne loi Aziz moom dañ ko fay war a voté, bu ko defee rek képp ko def nag boobu lee ñaawteef rek loi Aziz daal di daw sa kaw. Di kaddu yi kii di Guigui Sarr ginnaaw bu mu waxee ne nag juróom-ñaari doomu aadama rek jamono ji ñuy wax daal dinañ leen teg loxo ci coowal Aziz Dabala ngir ubbi ci ab enquête. Am na ci ñoo xamante ne sax daal dinañ leen di fëgg ab mandat de dépôt. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy fësal nag ci télévision Futurs Médias. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci enquête bi nga xamante ne ñu ngi koy wéyandil ca section de recherche ak dossier marché yu ONAS yi nag. Ginnaaw xibaar bu nu mel, jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice nag ak garde des sceaux Ousmane Diagne daal dinay xamle woon ni ki altine bee ñu génn nag ne daal dinañu amal lekk foofu ci Assemblée nationale ab enquête ngir xool marché ONAS yi naka lañ ko doon doxalee. Ginnaaw journal bi di Libération la mu daal di xam ne parquet bi nag daal dinay concentré wu ci effort ak ay tontu yi nga xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi koy sàkk woon, ku ci mel ni député bi di Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne rek dafa daal di xaatimoon ab plainte contre X ni ki 21 ci weeru août bee ñu génn nag ci wetu procureur de la République, ginnaaw ay accusation corruption ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne rek doon na ko toppee. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dañoo daal di gis na rek ginnaaw bu mu ordonné nag yëf yi ab enquête nag lañ ca war a ubbi. Enquête bu nu mel nag Faw rek ñu gën koo xóotal bu baax. Bu ko defee rek ñu daal di xool nag ci lu concerne ancien directeur général bu ONAS bi ci nguuru ko Diomaye ak dàq bi nga xamante ne rek daal dinañu koy dàq kii di Cheikh Dieng. Mu nekk déclaration yoo xamante ne rek defoon na ko ci presse bi, waaye nag yëkkati woon ay kàddu daal di koy jiiñ rek ki nga xamante ne moom mooy ministre tutelle bi ci marché yaama neex yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon joxe ak anam bi nga xamante ne rek moom lañ doon defaree lii di set setal bi, maanaam daal wàllum assainissement bi. Ci mbir mu lu mel nag ci cadre ministre hydraulique ak assainissement bi nga xamante ne da doon accusé publiquement kii di Cheikh Dieng ne da doon def nag lii di ay surfacturation. Ginnaaw mbir mu nu mel nag la ñu annoncé ab plainte jëmale ko rek ci ki fi nekkoon ancien directeur général. La ñu koy toppee mooy faux ak faux usage de faux. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy dal di jeexalee rek ak Auchan mi nga xamante ne rek jamono ji daal bukki bu mattoon entreprise bi ñu dippee Woodside daal dina koy matt. Ñoom multinationale française yi nekk nag ay séddalekat jamono ji ci biir réew mi. Dañ leen a tudd rek ci wàllum administration fiscale, maanaam bor yi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp ci yenn ci entreprise yi. Ginnaaw bu mu nekkee ab entreprise internationale boo xamante ne rek mu ngi fii ci réew bi di Sénégal, ginnaaw contrôle yi nga xamante ne doon nañ ko def nag ci boobule mbir, Auchan daal dinañ ko cay tudd rek ngir mu fay nag ay bor, waaye waxuñu rek ban montant la war a fay. Mu nekk ay redressement yoo xamante ne rek ba nëga ni rek ñu ngay xaar nag ñu daal di ci indi ay leeral, waaye Auchan ci jëmmi boppam rek dafa daal di jël ab dogal nag daal di contesté wu bu baax nag li nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee comme entreprise bi wala société bi di Woodside defee. Mu nekk ñaari entreprise yoo xamante ne rek jot nañoo def ab recours ci kanamu tribunal laata rek décision bi di tukkee ci deuxième chambre civile bu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru. Te kii di Saliou Dieng nekk mandaté bu cabinet Fidex ak SDA ngir ñu xoolaat nag rapport yi dox ci diggante boobule parti. Jamono ji ñuy wax nag ab courrier lañ ca dal di bind rek jagleel ko administrateur bu greffier niki 31 juillet 2024 bi ñu génn. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee xibaar yi, ñu daal si yokk nag leneen li nga xam ne nag fës na bésu tey bi. Député yi nag li tax ñu wóolu leen tey si bureau bi mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye moo woote beneen session extraordinaire. Bokk na seen li tax li waral woote bi projet de loi règlement ñeel yorinu 2022, projet de loi ngir ñu may président mu dëggal convention bu Union africaine. Bokk si tamit projet de loi bu ñeel commission nationale des droits des hommes. Moo ngi noonu de l'homme, déclaration politique générale. Ay leeral tamit ñaari président institution yi lan dàq, waaye tasu institution yi référendum wala député yi ñoo ko mën a tas. Moo ngi noonu. Lu ñeel ñaari président yi décret mën na leen a dindi. Moo ngi noonu. Du ñàkk dinañ ñëwaat gën a yaatal xibaar yi. Jaa ngeen jëf.